Ko mu fekkee gis nga ku mu bëgganteeg. Boo gaawalee gaa yi gaaw de, loolu yënt bi wax de. Boo gaawulee rek waxambaane yi gaaw. Te bu waxambaane yi gaawee nag daa ci am bàkkaar, ndax waroon nga ca mën a dégager sa responsabilité. Defoo ko ca. Tabaarakallaahu, waaye gis nga gan googu ñu ne léegi ci maam Saay. Soo demee ci téere bu ñuy wax Nusatul Majalis, xam naa du bokk ak nag Nusatul Majalis beneen bi nga gën a miin. Bii ma lay wax Imaam Suyuti moo ko defar. Góor gi Musaa dafay nettali. Ah, mu mel ni maam Saay de moom gane jee rek ngane gi neex mu lànk na du ñibbi. Te nee na xàqu di yaa fa salaasa. Góor gi Musaa da daan teg ne di gane ji bañ lay jox gejj nag yaa ko def. Nee na nga gane ji fan bu njëkk ba ñu leen di xarum tuwaa biir bali bali bu baax wala dum bu baax, ñu leen di ko ci fan bu njëkk ba. Nee na fanu ñaare bi ñu ne tekk aw bëy aw sikket naka tekk rendi. Nee na fanu ñetteel ba ñu rendi ginaar, gaa yi niveau baa ngi wàcc de. Nee na gannaaw ëllëg su ba ñibbulee géej gi waa kër gi añee ci nga añee ndax ñu dëkku fi yaa taxoon ñu dem ko. Waaye nee na mel ni waa ji gane rek tëye ñibbi. Soo demee ci téere boobu daa ko gis. Ba mu nga ne jee rek xaw ma kër Njaay la gañe, xaw ma kër Dramé Dramé yi fu mu fi gañe yi làng na du ñibbi. Ah, ndaw si ne nijaay daal xale yi mënatuñu am njogonal. Mu ne ko nga ne la? Mu ne ba gan gi ñëwee ba léegi de njogonal mënatu fi am. Comme baara ne ko fi nag moom mu li gaay wax maam say yaa encaissé ba baara ñëw. Ah, mu ne ko léegi lu ciy pexe? Jëkkër ji ne ka nañ xeex bus ba xanaa foo gën a jëy ay nit ba ñu raag ci digg kër gi daa ñibbi nag xanaa. Mu ne ka raag. Ah nijaay loolu xalaat la. Mu ne loolu idée la de. Yow kay su subaa dinaa la woo, su ma la wooyee na nga daas daas lu mel ni ku fe tër di bañ bañ lu ba ma ne tëll fekk la fa rek, yow ne tëll rek ñu daje ci digg ëtt bi. Ñii bëgg nañu ceeb de. Dégg nga ba mu ko wooyee rek ba muy ñetti yoon rek mu ne ko moo la fekkee foofu rek moom it seet fa mu gën a kii rek mu dégg nga maam xorom ko foofu. Dañ waa ji wax xorom ko foofu. Ndaw si moom it fecc rek ñu songoo ci digg kër gi. Téer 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 gan nga ñëw. Daal ne déet sama sëriñ ëpp na yow suñ njaay yi lii ëpp na yow tamit lii jëru ko, jigéen ñi boo leen toppee da nga leen di gaañ. Mu ne ko xoole suñ daraame yow laa bu ma fontoo. Giñ naa ko ci àq jant bi nga nar a ñibbi tey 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 bu ma sa loxo laa la. Seen daraame waa ji demul fenn ñaan kaa tey ji nga war a ñibbi. Ah waaw, sëñ Dramé ne ko giñ naa ko sëñ Njaay daal ci àq ñetti weer yi ma fi desee dama bëgg nga baal ma rek tiim ko ndax jigéen ñoom boo leen toppee da nga leen di gaañ. Xeex ba yem fa, téere ba nee na xeex ba yem fa, mu jeex mu jeex tàkk. Kooku moom xam nga waaju mu ñetti weer yi ma fi desee bu yebooy xale yi muñ njogonal ba ca kanam de. Kon yu saari'una fil xayraati, dañuy gaaw dégg nga maam ci def lu baax di ko njëkkante. Dégg nga. Wa ulaaka la gaay min as-saalihiin bokk nañ ci ñi way yiwe yi de. Sunu borom ne wa maa yafaalu lépp lu ñu mën def min xayrin ci yiw ak yiw wa nu mu toll moo xam bëri na wala tuuti na, falan yukfaru deesu leen ko weddil. Mooy ëllëg yawmal qiyaama daañu leen ko enregistré ci seen ay téere jëf. Wallahu yàlla sunu boroom alimun aji xam la bil muttaqiin ci ñi nga xam ne ñoo ragal seen boroom. Nee na inna alladina naka gaay nga xam ne kafaru weddi nañu yàllaa kab yonentaam ci li ñu indeeg li ñu jàngale ak lu ñu mën a yaakaar tax ñu weddi ko, ñu ngi ci njuumte, loolu du leen jëriñ dara. Waxoon nañ la ne li kulli shay ida faaraqtahu iwad wa laysa lillahi in faaraqta min iwad. Lépp loo ñàkk am nga loo ko mën a remplacer ba mu des yàlla. Yàlla de loo ko xasee ñàkk moom dara mënul fees place am. Kon nag ya ñu am ba yaakaar na yooyu mën na leen a jariñ, mën na remplacer ci kanamu yàlla, ñu ngi ci njuumte. Suñu borom ne lan tuxniya du mës a jariñ anhum ci ñooñu weddi yàlla ak yenentaam, du leen jariñ mukk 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 amwaaluhum wala awlaaduhum, du leen jariñ minallahi ca kanamu yàlla say an nag laa wax tuus la fa dul jariñ. Wa ulaaka yole gaay hum ñoom asxaabu naar ñooy waa sawara, te hum ñoom xaaliduun way beel lañu fiyaa. Sama sëriñ yow gëj naa laa gis, da ngaa seex rek lu tax nga raar. Dégg nga ma ngoog hum ñoom xaaliduun fiyaa.
Ma ngoog sunu borom nag di nettali koo xam ne day def te def ga muy def Yàlla taxul. Fa jëf jëy mujj wala jëf ji lu mu baax baax te ngëm Yàlla fondement wu ko da ci tekkiwul dara. Moo xam ay yoon nga tabax, ay teen nga defar, ay hôpital nga defar, ay jàkk nga tabax, ay jumaa nga loo mën di def, yóbbu nga nit ñi Màkka, lu ne nga dugg nga ca, te yow gëmuloo Yàlla, yëf yi demul fenn. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuuran rek lay mujjee. Loolu lay nettali fii. Aha, nee na masaluma melakaanu la nga xam ne yunfiquuna daañu ko financé ñoom ñi gëmul Yàlla dey fii haadihi lxayaati, ci bi la dund adduniyaa bay aji jege jeex, te mooy adduna bi liñ ciy def te Yàlla taxul wala te amuñ ngëm Yàlla. Kaay leen ma wan leen nu mel. Ka masali riixin, dafa mel ni ki ngelaw. Fiiha nekk na ca biir ngelaw la sirrun tàngoor wu tar wala sirrun sedd bu tar garaaw lool, yëpp da koy tekki nag. Danga ko baax a baax, sedd nekk ci wala tàngoor, sedd boobu wala tàngoor boobu asaaba jot na xar sa qawmin mbayu aw nit. Ah, demal réewi tubaab yi rek, gis nga xeeti sedd yaag yam fay def ak yooyu. Fan yi nag laa gis ci istat yi ñuy dugal picc muy tàkk, xaw ma man picc muy taal àll bi noonu. Nu picc moomu tudd man damay jékki-jékki mu ne bu fëggatoo rek génne ay sawara àll bi mu tàkk mu taal daay gi. Xam naa kooku kiimaan la moom. Fan yi laa gis ma nag xamu nu picc mi tudd. Maam saa it nu mu tudd? Yow maag yow yam. Dégg nga? Sedd boobu taal àll wala tàngooru métti woowu taal ab àll, taal mbayu jàmbur ñoo xam ne zalamu tooñoon nañu anfusum seen bopp, te mooy weddi woon nañu Yàlla. Fa ahlakathu mu alak mbay ma, ñoom duñ ca jariñoo ak lañ ca financé woon yépp. Kon kuy def te ànd te ngëm Yàlla, sunu borom nee na noonu la mel. Wala ngay financé pour noo daanelee jullit ñi, noo leen xeexee nii rek. Wa maa zalamahum tooñut leen allahu Yàlla, mooy Yàlla sànkul seen dépassé yi ñu doon dépassé, ndax dañu ko def fudul foofu moo tax, ak dañu ko def nu ñu ko war a defee. Walakin waaye anfusahum naa yazlimun way tooñ lañ, daañu tooñ anfusahum seen bopp, leen dal yëpp ñoo ko yóbbee seen bopp. Yaa ayyuha alladina amanu ñun lay wax, laa tattaxisu bu leen jàpp bitaanatan ak xaritoo, xaritu biiroo. Ah, yow de sama xaritu biir xol nga, yow sama xaritu kol kéré si doomu ndey nga. Doo dégg ñuy wax loolu. Lii de yow dong laa ko wax, mooy xaritu biiroo nga xam ne yenn secret yi ñoom nga koy wax, loolu mooy xaritu biiroo. Dégg nga, sa xarit intime boo xam dafa sa si yow ci yow rëkk te du la rëkk, du la gasal benn kàmb. Waaw kay, kooku mooy laa tattaxisu bitaana min dunikum, ngeen koy jàpp ci ñeneen ñu dul jullit ñi. Xanaa yéene nga dem ci ña gëmul Yàlla di xaritoog ñoom di leen waxal mbiri jullit ñi pour fu ñuy jaar jullit ñi ba daaneel leen. Loolu jaaduwul ci jullit. Ndax li waral loolu mooy leen ci naafeq dañu daan dem ca yahuud ya ak nasaraan yi di jàppante ak ñoom xarit, di leen waxal pexe jullit ñeeg yoon wa ñuy jaar ak yépp, pour bu ko defee ñoom ñu mën a jaar jullit ñi foo xam ne dañ leen di gañe. Loolu nag ba léegi mi ngi am. Gis koo xam ne intérêt boppam rek tax na mu xaritoog ñoo xam ne dañuy jaar ci moom pour attaquer jullit ñi, jaar ci moom pour yàqal jullit ñi. Loolu ba léegi day am. Dégguloo? Laa yaluunakum du ñu mës a gàttañ lu ñoom yéeféer yi xabaalan ci yàqal leen. Dégg nga ko? Tawaddu ngeeju nañu maa anittum lu leen naqari. Toujours ñu ngay bëgg ngeen dal ci ay musiba, ay fitna, kiris yu dul jeex, toujours ñu ngi leen koy yéene pour ngeen dugg ci loolu. Kon ñii duñ xarit. Suñu borom ne xat ba da dëgg-dëgg feeñ na albaxdaa u mbañeel gi ci yéen, ñoom bañ leen nga bañ gi ñu leen bañ yéen jullit ñi, ña ngi koy feeñal min afwaayihim tukkee ci seen gémmiñ ya, di ko wax ci réseaux sociaux yi, di ko wax ci rajo yi, di ko wax ci télé yi, la ci mënta ñàkk loolu la ñuy wax, di ko bind ci téere fu ne ñu ngi ko fay bind.
Dégg nga? Wa maa tuxfi, sunu borom nag lu ngeen ci xamul, ñoom ñi gëmul yàlla lañ nëbbu ci seen xol yi ci xeetu nooneel ak xeetu mbañeel moo gën diis gën garaaw. Dégg nga bu baax a baax. Moo tax mu ne wa maa tuxfi ak la nga xam ne nëbbu na ko. Suduuruhum seen dënn ya. Taxaw jot na dafa mel ni, n'est-ce pas? Laa yaluunakum du ñu gàttañ lu ci yéen. Xabaalan ci yàqal leen. Nuñ ko mën defee rek daañu ko def. Sunu borom ne waddu ngéeju nañu bëgg nañu lool. Maa anittum lu leen dal ak lu leen naqari bañ taxawaleen ci rek di leen ci ñaawal. Kon jëm ci ñoom di leen wax seen secret jaaduwul. Man ittalaa annaasa ala sirrihi istahaqa al qayya ala jabhatihi. Loola benn waykat wax. Nee na kuy dem ci nit ñi dina wax sa secret. Yow jaada nga nag ñu jël ay fer yu tàng jër ñaas la ko ci sa xar kanam gi. Boo mel ni waa ji ñuy nekk leen ba Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu di ñëw Tëngéej nag dama fa ñëw waaye siran nag. Waa ji kum dajee ne la sëriñ bi neen dafa ñëw waaye siran, sëriñ bi nee na siran sama digganteeg yow. Kum dajee ah Cheikh Xalifa day ñëw Tëngéej bi waaye nag siran de. Déggal ma lii. Kenn mos naa dégg lii. Loolu kay dootul nekk di siran. Ay léegi mu siiw ñëpp la dañ fa daje, góor gi lu leen fi dajale. Képp bu lay mujj. Kon xaat badat feeñ na albaxdaawu mbañeel gi min afwaayihim tukkee ci seen gémmiñ ya. Ñu koy wax di ko bind di ko partagé. Suñu borom ne nag nga xamal leen ne ñoom lañ leen nëbbal ci ak nooneel ak mbañeel moo gën a garaaw fuuf. Wamaa la nga xam ne mbañeel ga nga xam ne tux fii dana ko nëbbu suduruhum seen ay dënn akbaru. Moo gën a màgg gën a garaaw gën diis li ñu feeñal. Xat bayyan naa leeral nañu lakum ñeel leen al ayaati aay in kuntum dangam nekk ngeen taaqiluun di am xel. Haa yëgal ne antum yéen jullit ñii lay wax. Ulaay yéen jullit ñii lay wax, yéen ñii lay wax. Yéen tuhibbuunahum yéen a ngi bëggul ñi gëm yàlla. Sopp leen lool bam jaral leen ba bu ngeen waxulee seen làng dafa ngeen ne sax waxu leen dara. Bam jaral leen bu ngeen doxewul seeni culture ak seeni aada ngeen def ne defu leen dara. Bam jaral leen ba nit ni yow jullit ni yow ñëw ci place bi ngay liggéeyee ah di fa utoo kayit wala lu mu mën doon nga ne ko signé mu ne fu may signé nga siggi di ko xool loo koy xoolee. Fi mu nekk di ci yéemu nag pour ñàkk xam fi ngay signé. Te moom ma lay def loola la ci gën a bëri mokkulul Fatiha bu baax. Moom kay moom nga waroon a yéem moom mi ne jullit te mokkulul Fatiha. Waaye boo nii da ngay xoolaat nag. Soo dafa laay signé daal ñu siggi xoolaat la. Ah waaw, loolu lu ko gën lu koy dafa yéeme. Ah yéeme woon jullit boo xam ne kay xamul Fatiha moo ko gën a yéeme te day jullit la. Booboo ko gën a yéeme foofu. Ah yuhibbunahum loolu alxuraan wax de ngeen bëgg leen lool. Ba mu jaral leen ngeen di jëfandikoo seen lépp. Ah te ñoom wala yuhibbunakum duñ leen mës a bëgg mukk. Ngir lan? Yéen ak ñoom da ngeen di wute pas-pas. Te yéen wa tu'minuuna yéen a gëm bil kitaabi téere kullihi bàyyiwu leen dara kul téere yëpp ngeen nangu. Wa idaa laqukum bu ñu dajee yéen ñoom ñi nga xam ne gëmuñu yàlla xaalu ñu ne aman na gëm nañu di maslaa ah lu ñu dugal ko ci fekk ay kàcc kese ki tappale kese. Wa idaa xalaw bu ñu feexee addu matt nañu aleykum ci yéen al alamina seen poli baaraam yi mooy matt wi cax wane ne yàlla leen musiba dal minal xaysi ngir mere goo xam ne mere nañ leen ko moo tax ñu màtt seen baaraam yi wiccax mer lool ci li ngeen nekk. Suñu borom ne na ay ca muutu dee leen bi xaysikum yàlla na ngeen dee ci seen mer mi. Lii da leen borom bi ñaanal. Su leen yàlla ñaanal lii waxee lii kay dañuy dee rek. Lañ bëgg duñ ko mës a am mukk. Inna allaha naka sama boroom alimun aji xam la bi daati sudur li ci biir dënn yi li ngeen ñeme mu jëm kaw di ko nëbbu lépp xam naa ko de. In tamsaskum ndegam laal na leen xasnatun yiw mooy ngeen di am wér procès yi dox tool yeeg yépp di yëngatu tasuhum mu naqari leen lool ñoom ñi gëmul yàlla. Waaye wa in tusibkum bu leen dalee yéen jullit ñi jot leen yaatun ay ñaawteef.
Yafrahu biha, ñu kontaan ca lool, bég ca lool, di ci saate gaay. Loolu ñu def ngir lan? Iñaane gi leen iñaane rek, bëgg ngeen daanu ci kàmb. Waaye wa in tasbiru, su ngeen muñee lor yooyu ñu leen di lor, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla ba du ngeen xaritoo ak ñoom, tus leen leen mënalul. Laa yadurrukum wala laa yadurrukum, du leen lor mukk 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 mukk. Kayduhum. Kon lobi yi ngay gis fii, ñu leen di fexeel, kàmb gu ne ñu leen koy kàmbal, dama ne su ngeen muñee ak menacé bu ñu leen mën a menacé ak lu ñu leen mën a takkal, tus lañ leen dul way, seen pexe yi tus la leen mënul. Inna Allaha, naka sama boroom, muxiitun, aji peeg la, bi ma yaamaluun, ci lépp loo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo. Dafaa ñëw nag ci xare Uhud lay laal tuuti. Xare la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xare bi mi ngi xew ci 15 fan ci weeru kori, ca ñetteelu at ca gàddaay ga, tollu itam 625 ci juddu gént Yàlla Isa. Uhud nag benn xeer la bu nekk boori Madinatul Munawwara, ca boori sowu ba la nekk. Digganteem ak Madina ay quelques kilomètres la. Wéet gi ñu wéet foofu moo tax ñu koy wax Uhud. Saabu xare boobu nag mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xamee ne daje na ak yéeféer yi Badar, da leen a duma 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 bañ ne waa lii. Dégg nga? Loolu leen dal nag suñuy weddi xaru, li waa ji wax naan am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru mbar xol yaa ngi feex, ñoom seen xol yi feexutoon de. Suñuy weddi xaru de. Waaw. Ki ñuy wax Abdullah ibnu Rabia ak Ikrimatu ibnu Abi Jahlin ak Safwan ibnu Umayya, ñii daal nga xam ne jooje la jamono ñoo nekkoon ci kilifa ya, seen baay ya fa lañ leen rey ca xare ba. Ñoo def délégation ñëw ci Abu Sufyaan ci jooje la jamono, moom moo ko chef d'état bi. Ñëw nag di ko wax métit wa nga xam ne ak naqar ga nga xam ne ak dóor yi nga xam ne dóoroon nañ leen ko Badar. Ñu ne ah, ñuy bàyyi nii Yonent bi mu rey seen baay, jël seen alal yi, di jaabaa jonge fii, lii mënul na de, mënul na luy continuer. Léegi nag foog ñu jéem a seet nu nuy waajee jéem ko songu. Songu mi nag bu ñu ko yëgal kenn, bu ko kenn yëg. Abu Sufyaan ne leen maa leen di njëkk a tontu ci loolu. Bani Abdu Manaaf yëpp daañu jéem a ànd ak man ca loola, ndax seen alal ju bëree bëree bëri ci la yàqu woon. Lépp luñ ci daan am daal ci la yàqu woon. Safwaan ibnu Umayyata moom it daal taxawee noonu ne man daal lenn laa leen mën di jàppale, man comme ab woykat laa, tabaarakallaa, naa leen jàppale ci sama làmmiñ ci wàllu communication pour yëf yi réussir. Jigéen ñi nag ak xale yi nan leen leen waajal, jox leen ndënd yi ak tabala yi, tabaarakallaa, ndax jigéen bi ci ne watul sa nijaay dee na ca xare ba, wala sa baay, wala sa baay tax, waaw, wala sa mag, wala sa rak. Abu Sufyaan nuñ koy waajalee? Ñu ne ah, waaw, xam naa mbooloo mi moom, comme maay général man Abu Sufyaan, mbooloo mi moom lu gàtt gàtt 3000 dana dem. Ñu ne d'accord. 700 mbubbu koŋ daañu ko yóbbu, d'accord. Aywa, 200 fas daañu ko yóbbu. Jigéen ñi itam daañ leen yóbbaale luy tolloo 17 jigéen, nga xam ne li ñuy yor mooy kenderang yi ak tabala yi ak bala mbata yeeg yooyu ak sàngara seeg yooyu di servi. Fekk naa faa loolu soxna si Abu Sufyaan bi di Hind. Doon na Abu Sufyaan nag moom su yegg demoo songu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, sangu janaaba moom dootoo ko defati. Déedéet. Yeeg songoo ko dootoo fi sangoo te janaaba de. Xanaa beneen soxna de, waaye man de du man. Lii la ko wax, dafa déggal ma nii rek. Ba ñu déparé nag, ndax moom itam dañ faa rayoon ay mbokkam yu bëri. Ñu départ, commencé nag tabale yeeg way yi, naan nahnu banaati taariq, namshi ala namaariq, in tuqaabilu nu aaniq, aw tudbiru nu faariq, siraaxu gayri waamiq. Ñu génn nag, mbooloo mu der leen, Ci noonu rek Abbas tuuboon na ca Badar ja. Xëy na duñ ko jàng fii, waaye dañ ko jàng ci kanam. Moo bind benn leetar yónnee ko sallallahu alayhi wasallam, naka sama mbokki bopp yi nag waaj nañu, mat nañu 3000 la ñuy ci yor ci arme, diis na lool lool, te dañoo bëgg a ñëw bett la. Daa nekkan moom a yóbbul leetar bi, ñu jox ko benn waay bu bokk ci Bani Ghaffar. Abbas fay ko nekk fii ak 3 fan na nga jox leetar bi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Yenent bi ba mu jotee leetar bi, woo kooku ñuy wax Ubay ibnu Kaab. Xam nga comme yenent bi mënul bind, mënul liir, Ubay liiral ko, wax ko ci. Yenent bi daal di woo kooku ñuy wax Saad ibnu Rabia, mu xamal ko li ko Abbas yónnee, waaye nag sirran na yem sama digganteeg yow. Yenent bi génn, daal di fexe nag woo gis kooku ñuy wax Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, nga xam ne njiit la woon ci naafeq yi. Moom it ba mu diisoog moom ca biir diisoo ba, mu nekk man gisuma ñuy xeexi ji. Xam nga comme ragal la, bu xatu du sawar, te ngëm yàlla am ñorul, du sawar ci yëf yi. Yeneen bi ne ko noo ko gisee? Mu ne moom daal li ma ci gis mooy nañ jël xale yi dugal leen fii ñu toog, ñu ñëw daal lu ñu am jël, ndax ñun xeex génn jiguñu, ñun kay nanu toog rek. Maam ñoom ba léegi daal fu ñu mës a jàppantee tabaarakallah. Lii la ñu wax. Yenent bi diisoo ci biir diisoo yi, ma nga diisoo ak ñoom bisu àllarba, alxamis, aljuma, samedi ci la yëf yi am. Yenent bi nag avant boobu moo leen gént naa génn gént nag, gént gi nag xam naa ne luy am la, ndax gént naa gis siiw, gént naa gis nag wu nuy rey, gént naa gis sama ñaw ko jaasi ji damm. Waaw, lii laa gént. Nag wi nag yi wi xam nga première ba Uhud bi jullit ña gañoon, danañ ko jàng léegi. Mu ne sama cetul jaasi lii damm nag, loolu lu muy tekki mooy daañu rey génn góor gu mag a mag a mag bokk ci sama njaboot. Waaw, loolu moom gént naa ko. Gént itam nag woowu day wane ne man yenent bi dana am koo xam ne daañu ko dinaa ko rey ca mbooloo mooma, mbooloo yéeféer yooya. Te xam nga moom moo rey kële, nu mu tuddati, Ubay, Umayya, xam nga Ubay, ñoom ñaar am na kum ci rey ca xare ba. Dégg nga, bañ waxee la ba pare, yenent bi ne soññaat saxaaba yi ndaw ñu bëree bëri ci ñoom, comme fekkee wuñu woon Badar ak la yàlla dig ña dem Badar, ñoom ñu ngi ne woon siiw beneen attaque am ba ñu mën a dem ci attaque booba. Bañ xawee ni ñigal Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul xaw découragé nit ñi ngir waxam boobu mu wax. Ñu bëree bëri ci jullit ñi ak ndaw ñi ne yenent bi dem rek. Yenent bi daal di julli jumaa nag, soññi leen ñu muñ, dëgërlu, waaj, sol jumtuwaaye xareem ba pare pour waaj pour dem. Daal di wax nit ñi nag nanu xaar pour génn. Waaw, bañ demee ba ca yoon wa, Abdullah ibnu Ubay waññee ko ak 300 nit na daw leen tey ngeen di dee. Naa fekk yi àndoon ak moom te gëmuñu dara, daal di waññeeku. Yenent bi dal di ànd ak ñi mu ànd ak ñu dem ba ca Uhud. Bañ demee ba ca xeer wa, yenent bi nag na leen nay am. Li am mooy comme ñun bëriwuñ te ñoo leen fi jiitu, nañu toogandi nii ci xeer wi, na am 50 nit yoo xam ne dañuy yéeg ci kaw montagne bi tiim ñu nekk ci xur wi, nga xam ne kenn du ñu mën a dikkee seen kanam, kenn du ñu mën a dikkee seen ginnaaw, kenn du ñu mën a dikkee ndeyjoor, kenn du ñu mën a dikkee càmmoñ. Ku bëgg dikkee côté boobu rek, gaa yi ci montagne bi jëflanteeg moom ba ñooñu dellu. Ñu waxtaan ba d'accord ci loolu. Mu am 50 nit nag yu mu fa teg ne leen ak lu mën di xew, ñun bu ñuy rey ci suuf itam yéen bu leen wàcc. Waaye ba yëf ya tàmbalee, guerre ba tàmbali, guerre ba tàmbali, Ba jullit ñi dàq ñoom Abu Sufyaan ak ña ñu jot a rey ca ñoom, ñu jot a daw, ñoom yéeféer daw. Ba ñu dawee nag, fekk ne jooju la jamono Xaalid ibn Walid tuubagul de, Ikrima ibn Abi Jahlin tuubagul de, ak ñeneen kàngaam yu bëri bëri ci yéeféer yi tuubagul. Jullit ñi nekkoon ci kaw, Yonent bi neen bu leen wàcc ak lu mën di xew. Ba ñu seenee yéeféer yi daw, seen bagage yi ak matériel yi ñu fi indi woon, jullit ñi ci suuf di ko njëkkante di dajale pour màng meeg yooyu, ñi ci kaw yaakaar ne buñ koy séddale ñoom duñu am, dañ leen di xañaale. Ah, ba ñu yaakaar yi yii nag, ñoom it ñu wàcc. Ba ñu wàccee dëkk muy musiba ma. Xaalid yëg ne daal ñee wàcc nañu ca kaw, mu jaari ca montagne ma rek, ñam fa fekk que néew, mu rey leen, taxaw ci kaw montagne bi nag, tiim jullit ñi di bombardé, di bombardé, di bombardé ba jullit ñu bëree bëri faatu ci biir, ñu mujj daw. Yenent bi, dégg nga maam, ci lañ koy dóoree woon ba bëñam ba am jafe-jafe, ba mexfar bi mu soloon, maanaam mbaxana koŋ bi mu soloon, dem ba képp bëñ bi. Dégg nga maam, ba kenn ci saxaaba yi moo ko mujj ŋàng ko, génne ko génne bu méttee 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 sax. Deret ju bëri tuuru foofu ndeysaan ci xare boobu le. Dafa nekk xare bu gudd na. Suñu ko toppee, yaakaar naa li ñu waroon tafsir yëpp da ciy far yam. Kenn mu mujj demee, nañu koy sàccaale ci yax bi ndànk-ndànk pour njëkkanteeg saar yi jeex tey, insha allahu taala. Dégg nga? Ne fàttalikul is xadawta, ba nga xëyee Madinatul Munawwara, min ahlika, bàyyi ko ci sa kër, ci sa njaboot, mooy Madinatul Munawwara. Tubawwi'u, da nga palaase, al muminin, jullit ñi, maqaida, ay palaasukaay, ay toogukaay, ay taxawukaay, lil xitaali. Wax naa la daf leen waxoon ne taxaw leen ci kaw montagne ma. Wallahu, yàlla sunu borom, samiun, aji dégg la, waaye alimun. Dégg ñu nekk 50 yéeféer yi, waxoon naa la ñu nekk ñaari, 3000. Jullit ñi moom 1000 dong lañu woon, bëri wu ñu woon. Waaye yeneen bi waxoon na Abdullah ibnu Jubayr ne leen yéen lu mën di xew, taxaw leen ci kaw montagne bi rek. Fàttaliku is hammat, ba yittewoo, taayifataani, ñaari kuréel yi, minkum, ci yéen, mooy ñaar ñama waxoon nañu taxaw ci kaw montagne bi, ci kaw côté ndeyjoor ak côté càmmoñ, di Banu Salama ak Banu Xaaris. Ba ñu yittewoo ci yéen, anta salaa, ba ñu mujj ragal yoon njax échec bi gule. Wallahu, yàlla nag, waliyuhuma, mooy aji méngoo seen ndimbal. Wallaahi, ci yàlla itam, fal yatawakkali, na ca sukkandiku, al muminuun, way gëm ñi. Yéen, lii leen Yonent bi wax, su ngeen ko defoon, du ngeen am jafe-jafe. Waaye ñàkk kaa def moo tax li leen dal dal leen. Da nga ko baax a baax. Wala xad nasarakum, dimbale woon na leen, allahu, yàlla sunu borom bi, badrin, ca Badar, place booba. Te wa antum, yéen, azilla, way néew woon ngeen ci kattan ak i arme. Amu leen woon arme yu bëri, amu leen woon it mbooloo mu bëri. Lii xew na. Laallakum, ndax la yéen, tasku, fattaqulaa, ragal leen yàlla. Laallakum, ndax la yéen, taskuruuna, ngeen mën a sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon mbir mu ne, soo ko bëggee, yàlla dafa jël ay mbir làq ko ci biiram mu safaan ak moom. Te da nga boo ko bëggee, da ngay wàcc. Alal boo ko bëggee, da ngay ñàkk ñàkklu. Yëkkati ko boo ko bëggee, da ngay sippi sa bopp. Lu ne rek noonu la ko yàlla nëbbee ci biir mbir yi. Laallakum taskurun. Fàttalikul, istaqulu, ba ngay wax, yow Yonent bi, lil muminin, ñeel way gëm ñi, mooy jullit ñi, ngay dalal seen xel. Alan yakfiyakum, xanaa doyul leen, an yumiddakum, tëbbu leen, jàppale leen, rabbukum, seen boroom, bi salaasi alaafin, ci 3000, minal malaayikati. Xanaa doyul leen yàlla defal leen loola? Dégg nga maam, yéen ci bañ ko dóoree, ka dara nekkoon ca kaw, mooy Talxatu ibnu Ubaydullah, moo nekkoon ca kawam ba dundi mixwar boobu, ndax deret ji daf ko, tàngoor daf ko jàppoon ba mu mujjoon mel ni ku xam.
Metti lool. Àggoon na foofu, àggoon na foofu. Mun di lii ñoo xam ne way wàcc lañu ca xeex ba. Balaa aha kay Yàlla war na leen mën a doy ci ndimbal. In tasbiru nag, ndimbal li yéen a ngi koy mën a am ndegem muñ ngeen ci daye ak noon yi. Su ngeen muñee daal, Yàlla jàppale leen. Wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla, bañ a wuute ay santaaneem di def leneen, ndax wuute santaane yenent bi mooy wuute santaane Yàlla, ndax bu fekkoon la leen sant def ngeen ko, lalli boobu am du am. 100 mètres bi ngeen joxe du am de. Dégg ba ngeen fi wuutee ndigalam nag, ñëpp a daw. Ña fa daw, ña fa dawul da leen di mën a wàññi. Seydina Abubakar dawul, Omar ibnul Xataab, Abdurahman ibnu Awf, Saad ibnu Talaa, Zubayr, dégg nga maam Abu Dujaana, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye daal bëri na ci ñoo xam ne moom dañu lal bi. Wa yaatuukum, daañu leen dikkal ñoom yéeféer yi, min fawrihim, dégg nga, ci seen ginnaaw, ci waxtu seen waxtu. Hada lii daal yum dikkum tëbb na leen ko, dana leen ko dimbalee rabbukum seen borom bi xamsati alaafin, ci junni ci ay malaayika, xaw ma ci 5000 bi xam ne alaaf 5000 malaayika, ci ay malaayika yoo xam ne musawwamiina, yu ñu màndargaal lañu. Nee daal bu fekkee mel ngeen na ngeen war a mel, Yàlla dana leen jox 5000 malaayika yuy ñëw pour jàppale leen. Waaye nag fu ngeen jaar a tax.